Waaye léeg-léeg day mel ni balaa ñëpp xam njëriñu jàmm, ñu sàggane ko ba ñàkk ko. Loolu mooy nit. Nit dafa xaw a, ngeen jéggal ma, waaye waxu Yàlla du sama wax. Nit dafa xaw a doy di yenn saay. Yàlla bi muy tuddee nit, daf ko tuddee al insaan ci Alquran. Insaan mu ngi jóge ci verbe nasiya, mooy kuy fàtte. Nit dafa gaaw a fàtte, dañoo gaaw a fàtte trop te duñu xam valeur li ñu yor. Ñun ñii yaroo fii Casamance, nga xam ne ay at ci gannaaw fii biir Ziguinchor da nga daan toog dégg armes yi di dóor. Ñun xam nañu lan mooy ñàkk jàmm. Balaa ngay xam nag valeur bi nga yor, nga ñàkk ko. Damay ñaan Sénégal yi nag mooy ñu bañ a sàggan ba ñàkk ko, ndax léeg-léeg li koy yàq defaru ko. Fitna bu xasee ba toog, li koy yàq defaru ko. Te li mun a tax nag ñu bañ koo ñàkk mooy àdduna ni mu demee. Léeg-léeg réeroo mënul ñàkk, muy ci biir couple, ci biir kër, muy diggante baay ak doom, muy ay xarit, muy ay ñu bokk liggéey. Léeg-léeg réeroo mënul am. Moo tax ñu jàngal ñu ne fu réeroo amee rek, nit ñi waruñoo seetaan, dañoo war a àtte. Waaye àtte bi nag, Yàlla ci boppam da ko teg ci charte. Dafa ne bu ñaari nit tongoo, ñëwal nga essayer négocier, rafetal seen diggante. Waaye boo demee ba gis ni kii nangu na te tooñul, nga gis ni kële moo tooñ, moom mooy dóor, mooy tëj, mooy rey, mooy gaañe. La la diine sant te muy lu tegu ci ñun ñëpp nag, quel que soit suñu grade, mooy kiy tooñ nga jàpp ci loxoom ne ko bàyyil tooñ bi, lu ko mooy ñun ñëpp dañuy ànd xeex la ba nga dellu si ci yoon. Loolu ay Alxuraan yoo xam ne inventé wu ma ko, loolu lañ ñu jàngal. Kon bu ñëpp dajee def loolu, jàmm dina am Sénégal. Waaye bu ñu buggee, ndax léeg-léeg ragal, dañuy ragal dëgg bi. Gis nga, bu doon tey ñun ñi nekk ci guddi gi ñoo tooñ, ñu bari ñi nga xam ne tey noppi nañ, du ñu am problème pour nañ yéen yéen a tooñ. Politiciens yi du ñu benn nit, bu ñu dajee am problème, faaw rek am na ko tooñ. Dañu am sañ-sañ ne kii moo tooñ, loolu mooy régler problème bi. Ki tooñ, bu ñëpp dajee ne ko yaay tooñ, nu mu soxor soxor soxor, dina xoolaat boppam, dina dellu gannaaw. Mais tant que nit ñi ñi ngi ne tecc rek ne maandu nañu, dafa mel ni ñoom dañoo sotle ki nga xam ne moo tooñ. May lancer appel boobu Sénégal yi, ñu xam ni ñun ñëpp jàmm lañu bëgg, jàmm lañu yaroo, moom lañu màggee. Kenn mësuñoo xamee ay. Koñ bii ma nekk fii laa yaroo, màggee fi, kenn xamee ma fi ay. Sama kër a ngi fii, kenn xamul suñu kër ay. Jàkka jii ma jullee bi ma amee 8 ans ba léegi fii laay jullee. Kon ñun xamuñu histoire, xamuñu ay, mosuñoo yéene nit lu bon, mosuñoo songu nit, mosuñoo def nit lu bon, yarewuñu ci loolu. Waaye ki gën ci ñun ñëpp mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, yëkkati na jaasi dem xeex, te kenn gënu ko bëgg jàmm. Bañ na ba diine gi ko Yàlla andi, islam la tudd. Islam mi ngi jóge ci salaam, islam mooy jàmm. Waaye dafa fekk li ñu naan muus sax, boo ko tëjee ci néeg, boo ko poussé ba mu sës, day song. Loolu mooy andi léeg-léeg yi di am. Kon ñu ngi ñaan jàmm, di ko dox, waaye jàmm nag ñaar a koy seq, benn nit mënul def jàmm. Tubaab nee na il faut être deux pour faire la paix, mais un seul pour faire la guerre. Loolu dafa am solo. Tey Russie bu décidé woon tey à minuit guerre bi jeex, guerre bi jeex. Donc guerre bi mu ngi dépendre ci Russie. Mais jàmm ji, ñaar ñooy toog waxtaan ko. Di daaneel nag ci suñu li ñu bokk fii muy Ziguinchor, di dellu remercier waat population Ziguinchor ci seen confiance. Ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi def liggéey boo xam ne bu am solo la. Gëwmu ni population Ziguinchor dina am suñ ci génnee politique par parloo kujje. Population Ziguinchor ñoo ñëpp teg nañ bët ci li ñuy liggéey. Ñu leen ciy gërëm bu baax, di ci féliciter tam équipe municipale bi, waaye di leen gërëm it ci compréhension bi ñu am ci man ak patience, ndax bi may jël mairie bi, ñoom ñëpp xam nañ lii sama dimension ci politique, xam nañ ni Li ma soxla, defe naa Sicoor moo ci gën a tuuti. Fépp lañ ma soxla Sénégal, mun naa ne sax au-delà du Sénégal. Ñu ciy sant Yàlla nag, du suñu mérite, mais loolu la Yàlla tudd. Ba tax am nañ ci compréhension bu doy boobu ba nga xam ne bokkuñu ci population xam ne saa yu ñu xëyee maire bi gisuñu fa, maire bi ñëwul. Ndax su ma fi newul it, samay collaborateurs yi ngi nii, amul bés boo xam ne xëyuma ci mbirum Ziguinchor suba ba ngoon jot. Moo xam li may lijjanti Dakar, bu sottee ma andi fii sotti, moo xam conférence call yi nga xam ne daanaka maa ngi koy def ak le bureau municipal, di ko def ak le secrétaire général, di ko def ak ñëpp. Daanaka au jour le jour ñu ngi administrer la commune de Ziguinchor. Léeg-léeg ñu am jafe-jafe ñëw ni ñu ko mëne woon, parce que ñiñ ko séqal seen stratégie yëpp mooy nu ñuy bloquer Sonko ba du mun a liggéey ci mairie ba ak du mun a def ses tournées politiques à travers le pays. Waaye jamono jooju la ñu gën a mën a liggéey. May annoncé nag population Ziguinchor ni soobee Yàlla mercredi bi dinañu lancer d'ailleurs les 12 grands travaux de la mairie. Li ma leen waxoon rek, Ziguinchor dinañ ko liggéey ba Ziguinchor yëpp gis nu ñuy liggéeyee. Jël nañu at xool lépp li ci ëppoon ñu wàññi ko, li ci matuloon ñu yokk ko, defaraat fonctionnement bi, defaraat organisation bi, lancer un certain nombre de chantiers et de travaux. Waaye bu soobee Yàlla ci diggante boobu it jël nañu temps wu concevoir, finaliser les grands projets yoo xam ne mu ngi woon ci suñu programme bureau. Yooyu nag dinañ ko lancer mercredi bi bu soobee Yàlla. Bokk na ci l'aménagement d'espace public, parce que dañu bëgg Ziguinchor nit ñi di am fu ñuy doxantu jee, fu ñuy toogee féexlu, ay places vertes. Bokk na ci l'aménagement de plateaux sportifs, te bu ci njëkk mooy le stade Jules François Bocandé, nga xam ne on va le mettre aux normes internationales bu soobee Yàlla. Bokk na ci voirie bi lu bëri dinañ ko lancer ci ay pavage yu ñu war a def ak ay aménagement de route pour ñëpp mun a accéder facilement seen quartier. Bokk na ci tamit les postes de santé ak les écoles. Bokk na ci ñaari marché yu bees yi nga xam ne bëgg nañ ko tabax, muy marché au poisson ak marché aux produits agricoles, pour désengorger marché Boucotte bi. Dinañu lancer aussi officiellement économie sociale et solidaire, parce que dama ne woon mënoon nañu yem ci liggéeyu mairie kese, waaye bëgg nañu xool bu ñuy jàppalee Ziguinchor yi, rawatina ndaw ñi ak jigéen ñi, avec de petits financements pour ñu liggéey. Biñ ko lancé quelques mois ci gannaaw, fekkee woon ngeen ko, dama noon suñu atteindre 100 millions ci levée de fonds yi, mën nañu commencer di tourner ndànk-ndànk. Yàlla def na atteindre nañu montant boobu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci suñuy programme phare la bokk.